Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, rawatina yéen mbokki taalibe yi ñuy teewlu seen télévision Mafatihul Bichri TV. Ñoo ngi amal mbégte saa su nekk di jàkkaarloo leen si li nga xam moo di seen télévision Mafatihul Bichri TV. Ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yi ñuy teewlu fii si réew mi ak bitim réew mi. Tey ñaanalaat saa su nekk Serigne Touba Sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi taan ak wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmm xalifa maam Cheikh Ibra. Noonee lañ koy ñaanalee njaboot Serigne Touba Serigne Fall, mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem kilifa diine aada yi. Yéen mbokk taalibe ñu am mbégte tey fas yéene dégtal leen seen première émission waxtaane waa kër Serigne bi. Di émission bi nga xam comme ni mu leen ko waxee si annonce bi, maanaam leen si màggal waa kër Serigne Touba yi ak gaañu baax ñi moo ko tax a jóg. Ba xam ngeen ni màggal Daaru Muxti bi soretul, moo tax demoon na leen li nga xam moo di mbedd mi daal tataan ñenn ñi nga xam daanaka ñoo xam leen si borom daaru, ñu daal di kàddu fësal seeni kàddu, xamal ñu li nga xam moo di borom Daaru Muxti. Ñu bàyyi ngeen daal di teewlu kàddu nit ñi. Jërë ngeen jëf.
Wa bi tayyibi wa bi Ibrahima adim alayya bisran wa takrima bi jaayi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajurni li absi wa bi ruqayata wa zeynab akfini al tarda wa ijaba kulla zamani wa mani dunya ukhra bil karam bi mikal soomin wa janin min niqam bi awsin ibn amirin wa rami waaqi masruqin taqabal kalimi.
Cerno ko jiitu woon ca Ndar dem foy nuroo gaynde gu ŋar tàngoor faaw tàngoor gu tar ñu naan buy dellu nan ko kar mu dellu wax Bamba ne ko doo seen morom wane nga ko lang ma waxoon fàttewu ma ko. Maam Cerno Ibra Faati Sëriñ Tuubaa la Cerno ak ndaamal daaro maam Cerno Ibra Faati borom màggal gi jërëjëf.
Màggal daaru am na dayoo ci yoonu murit, ndax kan mooy sa kilifa, kan mooy sa mag? Mu ne Serigne Touba. Kan mooy sa waajur? Ñu mekke Serigne Touba la bokkal waajur. Loolu di ndam, ndax képp koo xamante nii rek bokk nga ak sëriñ bi ci fànn boo mën a bokkee ak moom ndam la. Donte kon ñun ñi nga xam ne ndeysaan ay taalibe lañ sax te di dund ci sëriñ bi, fu ñu tuddee sëriñ bi rek dañuy am ndam. Kon boo bokkee ak moom nag dafay fara rawati loolu.
Borom daaru moom lu ñu boole ak moom xam naa moom danañ ci sawar, ndax daanaka ñun dañoo bokk si Daaru Musi, te tamit boo juddoo ñu tuddee la borom daaru, ah da la wóor ne loolu moom kenn du ko naataable ne Daaru Musi nga bokk. Te nag loolu moom daa jiitu suñu juddu, ndax suñu maam mi ñu daan woowee Ibrahima Gueye Gëléem, moom mi nga xam ne moo daan denc ay juru borom daaru, koo xam ne ñëpp xam nañ ko si tund Daaru Musi, kooku mooy sunu maam. Kon nag mën nañ ne daaru moom dañ see bokk.
Mooy ku ci mel ni borom daaru, dañuy dellu ca marché ba rek la Cheikh Moussa Ka ni yàllaa ko jagle ca azal mook Mam Bamba, ñu bokk seen mbir ca xadim fab yan ba moo njëkk su ko mujjee jóg ci baatin kun fay kun moo ko dogal moo leen gën.
Maa ngi dégg sam mamaat maam bu jigéen avant muy génn àdduna daan nañu wax ne sunu maam Ibrahima Gueye Gëléem boobu de keroog boobu ba sëñ bu mag bi jógee géej ba ñëw dañ ko teral, moom la borom daaru jox safu gëléem yi mu àndaloon naar yi ñu woman ko ba Touba maanaam pour ñu teral ko. Kon nag loolu rek doy na kéemaan daal. Waaw. Daanaka ñun suñu lépp borom daaru la, daanaka saa bu ñu xëyee rek borom daaru la ñuy tàmbalee, tey bu ñuy kiiwee tamit si borom daaru la ñuy yem, ndax kat borom daaru kenn nataabale moo jiitu woon bureau ba sa Ndar, jaaxaloon tubaab ba tubaab ba dafa mujj bi sax daati naan xanaa kii mooy sëñ bu mag bi, ñoo ko déedéet kii rakam la. Te tamit ñi ma xam ne borom daaru moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon yoon bi ak njaboot gi, te bu mu jógee tamit géej ba ñëw tamit kenn gisul wala kenn fàttaliku foo xam ne taal loxo loxo da ko jox ma yoon bi. Kon nag mën nañu ne daal borom daaru moom tamit day bunt si yoon bi rek loo xam ne mën nañu lañ ko dénkoon ba léegi rek moom la fi yoraat daal. Waaw.
Borom Daaru Muxti wax ci dina jafe, du yomb, waaye li nga xam ne moom lañ jot a xam rek ñu daal di yëkkati kàddu yooyu daal di ko ci wax, ndax borom daaru mook sëriñ bi dañ di benn. Te boo xoolee sëriñ bi wóolu woon na ko ba am yoo xamante ni lu bëri doylooroon na ko ci. Te itamit ki nga xam ne moo doon waajuram di soxna Faati Isa, sëriñ bi tamit doyloo na woon na ko ba mu yëkkati woon ko dénkan ko boppam.
Dégg nañ ci nettali ci taarax ci ginnaaw ñu ne bi sëriñ bi demee, ñu toog diir bu yàgg dégguñu ko. Dañoo ñëwoon di ko xamal ki nga xam ne mooy borom daaru, ne ko sa mag ja day daa dina réer. Ginnaaw boobu bi mu ko déggee mu dal lu ko xaw a naqari lool, ndax ki nga xam ne mooy sa kilifa mu wéet lool, mu dem jekki ba gisatoo ko, ñu toog ab diir ñu di la ko laajaat, ñu wëlbati ko bind ay këyit ay bataaxal ñëw naan la kooku nga xam ne mooy sa mag ja day nekkatu fi. Loolu dina ni diis lool ci xol. Waaye bi nga xam ne mooy waajuram bi nga xam ne mooy soxna Faati Isa dégg loola day ne ko delluwaatal ci sab liggéey, sa mag ja de lépp lu mu mas a wax de am na, te dénkan naa ko sama bopp ba mu nanguloon ma ko, kenn gëm naa ne day liggéey waaye léegi dina dellusi. Loola ba mu amee borom daaru daal di delluwaat ci itteem ya, gën a àndaat ak pëseef, gën a téewaat njaboot gi, gën a jaajuwaat ca la nga xam ne mooy lu ko magam ju baax ji dénkan Seex naa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Ginnaaw loolu ba mu amee lii tamit mu doxal di doxal ba sëriñ bi dellusiwaat. Ginnaaw bi mu dellu siwaatee ba nekkaat Ciyeen Jolof la woolu soxna sa soxna Faati Isa. Boo demee Ciyeen Jolof ndeysaan ba léegi di nga gis bërëba soxna sa foofa, nga xam ne ba mu delloowaatee ca sëriñ ba rek la daal di wëy ji suñ borom, ñu daal di ko denc foofu ca Ciyeen Jolof ngir gëm gi mu amoon gëmoon sëriñ bi. Demoon na ba ci ñi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi dénkan ci njabootam, ñu mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu mel ni Cheikh Mouhamad al Fadal ak Sëriñ Baara, ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon dem ci tukkeem bu yàgg boobu. Dem na bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamad Lamine Baara demoon ba tawat xawan koo dab ci diggante bi, ginnaaw bi waajuram demee mu des fa ak moom, ne donte kon ñi nga xam ne ñoom la ko magam ju baax ji dénk di Serigne Touba, donte kon moom day dem, waajuram dem, ab taawam dem, te Serigne Bara des day dina loolu dina ko gënal, waaye bëgguñu koo dénkul mukk muy wëlbatiku dénk boobu di am lenn lu ci ayib. Kon koo nga xam ne gëmoon na magam ja, fonkoon na ko, wóolu woon na ko itamit, ba li nga xam ne lenn rek mën nañ ko ci xam, yónneen bi ko sëriñ bi yónni woon ca bureau gouverneur ak fulla jam ca doxal ak dox ga ma ca dox, te nga xam ne lépp rek ndeysaan am sëriñ bi la. Kon kooku moom wax ci moom ndeysaan dana xaw a jafe lool.
Dëgg Yàlla ku tedd ki, dëgg Yàlla jël ko, yar ko, jàngal ko, def li muy def ci moom. Léegi nag li ci gën a doy waar mooy ku tedd ki bi suñu borom nammee dogal bi mu war a dem liggéey li boromam, ndax ca olofal ba ñi ngi wax ni ba ko tubaab bi convoqué bu Yàlla dégg ko ca Mbàkke, naa ko dafay waaju tukki ndax faw ilaa Ndar min Mbàkke. Nee ñu mu wóolu maam Cerno mu ñëw, naa ko demal ma Ndar te ñëw, ma déglu saa borom ne waaw waxtu sama dem léegi mu ñëw. Waaye Cerno ko jiitu woon fa Ndar, dem fay niroo gaynde gu war tàng fa aw tàngaay watar, ñu naan buy delloo nañ ko kar. Maam Cerno dellu wax Bàmba ne ko doo seen moroom, wane nga ko la ma waxoon fàttewu ma ko, te samay wax xam na ko, ndax borom daaru ci njàmbaar ga. Gis nga maanaam bu ko Serigne Touba wooyee ngir dénk ko yoon wi bi muy dem, kóolute googu mu amoon ci moom, c'est parce que maanaam Serigne Touba li ne ci moom la def ci maam Cerno, jikko ji ak maandu ga ak njàmbaar ga ak yar gi ak gëm boppam ak mën boppam, ku tedd ko xam ko ci moom à 100%. Serigne Touba loo tax mu wóolu ko, jënk ko Cheikh Modou Moustapha ak Serigne Fallou ak Serigne Bara. Ku tedd ki ni mu wóolu woon boromam ak ni mu kennale woon boromam ak fi mu tegoon Seydina Mohamed, mu demee ba naan dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno, kon kooku ku tedd ki amoon ci moom yaakaar la.
Jàmbaarteem googu ndeysaan, dégg ndigal bokk na ci, ndax ki nga xam ne sa kilifa la, boo ko gëmee rek fépp fu mu la dem, fi mu la demloo rek te nga xam li nekk ci moom da nga fa dem. Njàmbaar googu la borom daaru amoon, moo taxit mu wëlbati ko njàmbaar googu mu sancloo ko ay dëkk, mu dem ca dëkk yooya ndeysaan toog fa. Amoon na ay jamono dégg naa ci Daarul Muxti, jamono yooyu foofu pël yi dañ faa bëri woon lool, mais képp koo xamante ni ñëwoon nga ci moom rek la muy bëgg a dégg ci njàmbaaram, na borom daarul mox na nga na taalibe ba def pël ba, waaye bëggul a dégg na pël ba def taalibe ba. Dégg naa loolu moom ci njàmbaaram la bokkoon, ba képp kuy nekk ci moom rek da nga xam ak njàmbaaram ci côté bu nekk.
Ndax doon na koo xamante ni rakk la ci woon ku tedd ki te mosu koo rëq, ànd naag moom ci ànd bu sell ba ku tedd ki dénk ko al daaru al muxti. Daaru al muxti nag boo ko déggee mooy la nga xamante ni garaat gi fa ñuy séddalee, loolay tekkee al muxti, aji joxe ji.
Kon buñ ku tedd ke bu demee ba jox loolu maam Cerno Ibra Faati, kon am na fu mu ko teg. Kon màggalam gii nii ñu ngi ci ñaanal ñëpp màggal ko ci jàmm.
Xam nga Serigne Touba daana ko bi mu ko joxee njaboot gi tamit da ko ci tegal ay principe, parce que moment boobu yoon wi jaxasoo na, parce que bu ñëpp jàpp ni Serigne Touba dafa dem géej rek, tubaab bi bàyyi ko tedd ki. Borom daaru mi fi nekkoon, boo gisee toltolaan yu métti yi, dëkk yu sanc yu bari yëpp, tubaab bi da ko doon fitnaal, ndax demoon na ba jël njabootu Serigne Touba di leen dugal ci ay sàq pour wax la ak difficulté. Waaye ku tedd ki da ko tegaloon principe ba mu ne dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno. Da ko ne Cerno, li ma la ci tegal mooy bu ñu buun, bu ñu saalañ, bu ñu rafle, maanaam bu ñu jëxam, yooyu yëpp maanaam mooy buun bu ñu manqué ndawal. Dañu war di lekk ndawal à tout instant, ndax ndawal nee nañ as gor loolu day yokk ngorom. Ndawal ni bu ñu buun, bu ñu saalañ, maanaam bu ñu seen karo yi nañuy watu saa su ne, ah nañuy sol yére yu rafet, bu ñu rafle, du dëgg. Yooyu principe yooyu borom daaru malgré difficulté yi mu nekkoon ak tubaab bi, da ko ku nekk da ko tegal principe yooyu mu koy doxee na cee na cee na cee na cee na cee ba ku tëdd ki ñibbisi.
Cerno ko jiitu woon ca Ndar dem foy nuroo gaynde gu ŋar, tàngoor faaw tàngoor gu tar, ñu naan buy dellu nan ko kar. Mu dellu wax Bamba ne ko doo seen morom, wane nga ko lang ma waxoon fàttewu ma ko. Maam Cerno Ibra Faati Sëriñ Tuba la, Cerno Ndaamal Daaro, maam Cerno Ibra Faati borom màggal gi, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Tuba, jërëjëf Sëriñ Tuba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe. Mu mel ni kàddu yooyu am na solo lool, ndax xam nga ne borom Daaru Muxti dafa di kenn si do rakki Serigne Touba yi, te it defal lu bari Serigne Touba. Ba tax na mbokk taalibe jot ngeen dégg li nga xam moo di seen sentiment ak tamit li ñu jot yaatal si borom daaru. Wante rek laataa ñoo guddal, dañuy bàyyi ngeen daal teewlu ki nga xam mooy suñu consultant di sëñ Maam Thierno Diop, mu daal ñu andi li nga xam moo di borom Daaru Muxti.
Jërëjëf sëñ Mouhamed ci laaj bu am solo boobu. Borom Daaru Muxti moom mënees naa wax ne rek askan yi mu bokk mooy askan yi gën a sell ci réew mi, te mooy ñaar ñu ko seq mooy Mbàkke ak Kokki, mooy askanu Maharam ak askanu Kokki. Ndax xam nañ ni askanu Mbàkke dañoo nekkoon askan yoo xam ni ñoo baaxoo di taxawal diine ak jàngale xam-xam ak di sàmm lislaam, di sàmm diine. Loolu tax na waajuram ci boppam moom Cerno Ibrahima Faati bi Maba Jaxu di toj pooskatu te doon wër sëriñ si ci réew mi yépp ngir ñu ànd ak moom ci xeex boobu ndax sàmm seen diine, te mu jàpp ni suñ ko faagaagalee danañu dal ci kaw sëriñ si, tax kum dem ku ne day bëgg ànd ak yow ngir nga bokk ci ñi koy encadré ci guerre boobu. Bi mu ñëwee Mbàkke fekk fa Mame Balla Aïssa, wax nañu boobu Mame Balla Aïssa am na 90 at, 90 ans yoo xam ne am na ko. Mame Balla Aïssa ni ko damay mag, du ma mën a ànd ak yow, waaye mën naa laa booleeg sama taaw nag mu sëñ Maam Mor Anta Sali, mu boole ko ak moom. Ci la ñu ñëw Pooskatu foofu ci wetu Poroxaan. Ci xeex boobu nag, ci biir xeex boobu ci la maam Cerno Ibrahima Faati gane àdduna. Kon borom daaru ci ab xeex ci la gane àdduna. Kon sëriñ Maam Mor Anta Sali moomu mooy waajuram. Maam Balla Aïssa jur ko, Maam Maaram jur ko. Mu mel ne waajuram mu jigéen it dafay doomi maam Absa Lawbe Mbàkke moom Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso doomi Maaram la. Ahmadu Soxna Buso moomu ba tey mooy waajuru maam Asta Waalo mu jur maam Mariama Buso Jaaratullaahi, di waajuru Cheikhul Xadim. Mel na ni kon mook Serigne Touba dañoo jegewaat ci lépp, ci waajuru jigéen ak wu góor. Ba tey maam Faati Isa mi nga xam ne mooy waajuramu jigéen it doomi Njege Isa la. Njege Isa doomi Madu Faa Xujja la. Madu Faa Xujja doomi Muxtaar Numbe. Muxtaar Numbe ñëpp xam nañ ko ci réew mi, ndax ku daa taxawal diine la, ku jàmbaare woon la ci wàllu lislaam. Wax nañ ni jàngaloon na juróom-ñaari doom yu jigéen alxuraan bañ mokkal ko, mu may leen ay sëñ daara, wax ni daa bëgg lu baaxati ci réew mi bokk ci moom. Kon kooku wane na ni ku daa taxawal diine lislaam. Cheikh Ibrahima Faati kon mi ngi gënee àdduna Poroxaan Bi mu gënee àdduna, waajuram tudde ko ku ñuy wax Cerno Ibrahim Saw. Kon turam mooy Ibrahima Faati, mu Cerno Ibrahima Saw, di koo xam ni wëlle réew Sëriñ Maam Mor Anta Sali la woon, moom la ko waajuram tudde. Bi mu gënee àdduna yi dañoo daal di jóge rek Poroxaan, waaye ñu ngi ko joxe aw tur muy sunuy nopp li ñuy wax ngénte ca dëkk ba ñuy wax Caabakunda. Dëkk boobu yi la lañ ko joxe aw tur, ma nga nekk ca booru Kaasa, ca wetu Gambi, nga xam ni moo Gambi diggante bu gàtt la, sorewul. Dëkk boobu yi fa lañu ko joxe aw tur. Am na sax ci mag ñi, ci boroom xam-xam yi, ku ma nettali wax ni dem na ba àgg ca kër ga nga xam ni fa lañu wàccoon, joxe fa Cheikh Ibrahima Faati aw tur, mu maam Cerno Ibrahima Faati. Bi mu gënee àdduna yi daal di taxaw ak Sëñ Tuubaa, ndax booba daa fekkoon sunu sëriñ Cheikhul Xadim doon bëgg ku ko dimbali aw wéttal woo xam ne da koy jàppale ci liggéey bi mu nësër ngir liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ni ci loolu ci la ko sëriñ Maam Mor Anta Sali waxee ni ko soxna Faat Isa bu amee gan muy góor na nga sant Yàlla te xam ni Yàlla nangu na sag ñaan, li nga bëggoon lépp di nga ko am. Fekk nag Yàlla dogal ci ganek àdduna maam Cerno, Sëriñ Tuubaa doon jàng sooratul xasasi, muy tatsin mim tilka ayatul kitaabil mubin, ba àgg ci wa aqi haaruna wa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni axaafu an yukadibuni. Foofu nga xam ni Sayyidina Muusa da doon ñaan Yàlla mu def Haarun ab yonent ngir mu dimbali ko ci mission, ndax Sayyidina Muusa ku ne xam na ni aw làmmiñam dafa leerutoon, bëggoon nag Haaruna dimbali ko ci liggéeyam boobu tax mu ñaan ko boromam. Bi mu àggee foofu nag fa lañ ko wax ni ko soxna Faati Isa am na gan. Moo tax Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu di wax naan keroog ba muy tàkku sarbaatam ba, Cheikh Bamba daw njëkkante kook baayam ba. Keroog doo ko jël, wax nañ ne dugg ak moom ci àll bi ngir sange cër yépp, ngir moom mu nekk koo xam ni dootul mën a mooy Yàlla. Nga xam ne cër yépp borom daaru Sëñ Tuubaa ko aaral boppam, ba tax mu nekk koo xam ni cëram jëf yiw rek lay mën. Naka noonu it mu gaaw bindal ko li ñuy wax musabbaatul ashr, nga xam ni mooy téeréem boobu mu yoroon, léeg-léeg sax mu ko daa takk, muy ndombaam googu mu daa takk, nga xam ni Sëñ Tuubaa moo ko bindal. Ci noonu it keroog sëñ Mam Mor Anta, ci waxi Sëriñ Musaa Ka, ma ngi koy wax naan ko keroog la sëriñ Mam Mor Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan ga nangu na ki lay yor yan ba, xam naa ni boo doon donay rasulullahi muy sam Omar ba aliyun billahi, xam naa ni boo doon Muusa mu dim Haaroon, yooyu la mbir ak yi lay mbir nuroo na. Kon day wane ni moom Sëriñ Tuubaa mi ngi doon xaar Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti. Ci biir loolu it mës sa tàggalikoo ak moom. Sëriñ Tuubaa moo bind wax ni Ibrahimu alladi lam yufaariq ni fi dixarihi la fi kibarihi, nga xam ni cig ndawam ba cig magam mësuñoo tàqalikoo. Waaye Ibrahimu alladi qad waffa, mooy Ibrahim matal na, waaye wa anna sax yahu sawfa yura, jëfam it ñëpp danañ ko gis teg ci seen bët. Kon loolu muy wax ëllëg a tax ak seegul. Mu wax ni kon Ibrahimu alladi lam yu xaalif ni, mooy ma mag moom mësuñoo juyoo, loolu it mooy maqaama mi gën a rëy, nga xam ni Sëñ Tuubaa ku toll ni moom ku mës a juyool kooko ku rëy am mbir la, ku kawe ay daraja la, ku kawe ay maqaama la. Mu taxaw moom nag ci jàngal ko alxuraan ci 10 at wala ci 13 at ci la mokkal alxuraan, mokkal gu wér, def ko ni ko doomi soxna yépp di def. Ci noonu it Sëñ Tuubaa boole woon na ko ku ñuy wax sëñ Mor Baraama ak Xaadima Jaxate Kala ngir mu génn 2 at rek la mas a génn loxol Sëñ Tuubaa nag. Mu 2 at yooyu mu demoon ci mennaat ma sëñ Xaadima Jaxate Kala la demoon. Sëñ Tuubaa boole ko Maam Cheikh Anta mu dem ci Xaadima Jaxate Kala. Maneen at ma it sëñ Mor Baraama la demoon, waaye Sëñ Tuubaa ko jàngal tawxiid ak fiq, muy ñaari xeeti fànn xam-xam yépp solo. Booba it ba muy dem sëñ Mor Baraama, mel na ni sëñ bi doon natt xam-xam ci wan ni li mu def ci moom lu wér la, lu leer la. Moo tax ba muy dem da ko doon woy ay woy, dégg nga woy yooyu muy wax naan ala cheikhi Ala cheikhi hada alwaqti sayidi jiilihi salaamun faridun la yubaara bi mislihi salaamun kama miski wa wardun wa ambarun ala cheikh Ibrahima misbaahi ahlihi. Maa ngi dem ci ki nga xam ni mooy sangub am maasam. Maa ngi koy nuyu nag nuyu mu mel ne nuyu boo xam ni nuyu bu ñàkk moroom la, nuyu bu mel ni misk ak werd ak xambar, yooyu ay xeeti laj ko lañ la, muy ay xeeti parfum la. Cheikh Ibrahim mi nga xam ni mooy lampub seen waa kër. Waaye am na lu mat juróom-benn way yu koy, waaye ba mu daaneelee sëñ Mor Barama da ko wax ni ko wallahi law kuntu daa latmun xuduudakum ila mamatiya. Nga xam ni lam wax ca bayit wa rek mooy su ma la jàppe woon ab dongob kese ba dóor la wala ma pes la, wallahi li may wut duma ci am dara. Naka noonu it kon daa dellu siwaat ci loxoy sëñ Tuubaa, mosuñu tàggalikoo ngir dundam, mas ta tàggalikoo ak sëñ Tuubaa lu dul bi nga xam ne sëñ bi bàyyi ko na fi dem ci tukkeem bu rëy boobu, lépp ñoo ko àndoon. Naka noonu it ci biir ak tërbiyaam ni ko sëñ Tuubaa tërbiya dañoo taxaw woon, ndax dafa am ñaari tërbiya, tërbiyatu bil aal ak bil maqaal. Mooy moom da ko dafay ko xam ni bil xaal moom mooy àndanoo ak nit ki nga xam ni ci melokaanam ci ngay jàng, mooy melokaanu sëñ Tuubaa ci la ko doon yare melokaan yi moom. Bil maqaal nag mooy ngay digal nit ki di ko tere, nga xam ne da ngay ànd ak moom foo jëm. Ci ñaari anam yooyu yëpp nag sëñ Tuubaa da ci doon tërbiya borom daaru. Wax nañ ne daanañ ànd, buñ demee sëñ bi du nangoo jëfandiku ci fenn, waaye day wax Cerno demal yelwaan, daana ko yelwaanal. Sëñ Musaa Ka wax na ni daanañ ànd, buñ àndee fenn Cerno lay yebal muy yelwaan. Kon sëñ Cerno daana yelwaanal sëñ Tuubaa, ñu indi ñu koy jëfandikoo. Daa ko wax ni koy bul dugg ci kër ñi am, dal dugg ci kër ñi amul, ngir bëgg rek jëfandikoo lu lew. Daana ñëw it mu koy nattu ci ndax li nga indi lew na, mu ni ko waaw, mu dëgër ci. Cerno ni ko nangul naa la, waaye nag du ma wax mukk lu nekkul. Nga xam ni natt na ko ba xam ni ngëmam lu dëggu la, lu wér la, ba moom du wax loo xam ni ab safaan la. Mel na ni kon ba muy dem it ci maam As Kamara moom la àndaloon, fu mu mas a dem rek. Dégg nga xisa boobu nga xam ni moom lañ doon nettali sëñ Mohamed ci maanaam ci ñetti dërëmi ngurdu yooyu nga xam ni moom la doon wër, nga xam ni ab téere la bëggoon boo xam ni da ko bëggoon a jënd tam doon ñetti dërëmi ngurdu. Ñu wër ba sonn amuñu ko, ba ñëwee soxna Fatou Issa jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ bi ni ko ana loo bëgg? Mu ni ko man de bàmmeel rek la ragal. Mu ni ko xanaa bu ma la ci dugalalee sama bopp dootoo ko ragal? Mu ni ko waaw. Mu ni ko kon maa lay dugalal sama bopp ci bàmmeel. Ba tax soxna Fatou Issa keroog ba sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi, ba mu dem ba dem Ceyeen Jolof, ba mu ko wooloo dafa ut aw waruwaay war ko fu mu jaar, daal ni ku bëgg a gis kuy dem àjjana na ma xool, daal di fay borom, daal di ba mu àggee Ceyeen ca la ko si defu foofu diir, daal di génn àdduna. Sëñ Tuubaa moo ko dencal boppam. Wax nañ ni keroog ba mu ko jullee ba jël ko yóbbu ba teg ci kuusu ba mu ne jël leen yóbbu ko, keroog dañ ko yëkkati mu diis gann, mu daal ni la ma ko waxoon da lay xaar, daal di ñëw yóbbu ko, daal di koy dugalal boppam ci bàmmeel. Kon loolu di daraja ju rëy ak maqaamam rëy. Loolu tax xamal nañu ni bi nga xamee ni yoon wi dem na ba Sëñ Tuubaa daal di fi bàyyi ko ci anam goo xam ni bi tubaab yi jaxasee, bi nga xamee ni jaxase nañ sëñ bi ak tubaab yi, mu yabal Cerno Ibrahima Faati, maam Cerno, mu dem ca Ndar. Li ci gën a yéemu mooy dañu ko leetar bi ma lay jox na nekk sa loxo ak loxol tubaab bi. Keroog nanguwul kenn di dox digganteem ak gouverneur pour mu jox ko ko. Keroog ba mu ko tàllalee palaat ngir mu teg ko ci, ndax ñoom dañoo xeeb nit ku ñuul ba duñu jokkalante ak moom loxo. Maam Cerno dani ko ki ma yónni leetar bi sa loxo ak sama loxo la mu wax, su fekkee ni nanguwoo ma jox la ko loxo ak loxo ma delloo ko ca moom, waaye duma ko teg ci fenn fudul ci sa loxo. Mu doog koo nangu ci loxoom, muy mat gu mu mat ndaw sëkk. Ba nga xamee ni nag ka ko doon wan yoon wa doon na ko réerantal di fexe naan ko bu ngoonee ba bëgg mu guddi Mu daal di koy sànni. Sëriñ borom daaru nag def la alquran waxoon li tax tadaw biha fi zulumaatil barri wal bahri, nga xam ni xam-xamu fële di wàllu biddiw ci la tegtaloo ba agsi. Fajar gi ñuy ñëw, Sëñ Tuubaa di wargal mag ñi, di leen waxtaanal ci gaañu baax ña fi jaaroon, ba mu yàgg muy baagante diggante kër gi ak jumaa ji, di laajte ndax Cerno ak seegul ba léegi. Ne suut am ko siggi daal ni ko Cerno ngee, mu daal di hakasa. Cerno ñëw agsi, bëgg koo leeral yoon wa, mu ne ko Cerno dara matuma leeral, dara matuma leeral, fa nga taxawoon xorondom bu doon dox soro doonu tànk, maa ngi nii jàkkaarloo ak moom. Daal ko daal di bëgg a dugg ci kër gi jël bagage yi, daal di deltu gannaaw wax laa ilaha illallah, daal di wax ni ba mu waxee laa ilaha illallah ni Cerno, sunu borom daf ma xamal ni sama duggaat ci kër gi xaram na, duggal nga jottali ma bagage yi. Keroog ba mu ko jottalee bagage yi, mu taxaw moom ci kaw fas bi, jël loxol ndeyjooram teg ko ci boppu Cheikh Moustapha, jël loxol càmmoñam teg ko ci boppu Cheikh Mouhamadul Fadal, daal ni ko Cerno, dénk naa Yàlla njaboot gi, dénk naa ko Yàlla ak yonent bi, dénk naa la njaboot gi Cerno, foo leen mën a fii nga nekk, boo fi mënee toog yar leen nga yar leen, boo ko mënul foo leen mën a yare rek baax na. Moo tax ba mu demee ca la daal di nag ba foofa am jafe-jafe foofu ci Mbàkke Baari, ndax buur yu metti ya fa nekkoon, ci la fa tuxoo nag daal di dem ca Caaba Kunda, moo nekk ci wetu Mbàkke. Mu dem foofu, mu nekkoon ak mbay dee, mu nekk fa ab diir, fa la Sëñ Mahamadul Yadaali génne àdduna. Ne suut mu daal di jaaxlewaat ab dëkkuwaay, ñenn ci ñi dëkke woon réew mi wax ko ne ko am na foo xam ni ak mbay dee la, mu ni fenn suuf suma ragale toog ngir di jaamu Yàlla amul. Ñu daal di koy jox foofu yi ci Daaru Manaan, mu sañ ci kër ga nekk fa, di fa jàngale, di fa yar, yar boobu nga xam ni moom la ko Sëñ Tuubaa digaloon. Ndax Sëñ Tuubaa da ko waxoon ni ko naadaytukal yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfahuhu tafhim. Nee na ko digal naa la yow Ibrahim, maa ngi lay digal, woowe naa la ci sa tur wi ñuy wax Ibrahim, maa ngi lay xamal ni képp koo xam ni boo ko xamalee mu jariñu, nanga ko xamal.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, jërëjëf sëñ Maam Thierno Diop si li nga ma andil lu am solo la si borom Daaru Muxti. Mu mel ni moom jot nañoo andil de manière générale kan mooy borom Daaru Muxti, ndax comme ni mu ko wax, xam nga borom Daaru Muxti moom dafa bokk si askanu Mbàkke ak Kokki, ba tax na suñu borom dogal waajuram bu jigéen di Soxna Issa Diop daanaka bokk si lenn si pàccu Soxna Maam Bousso. Maanaam mu mel ni buñ déggee wax ji, borom Daaru Muxti dafa bokk ak Serigne Touba si côté waajur bu jigéen. Wante tam ba tey borom Daaru Muxti moom mu ngi ganee Poroxaan, kon ni ko sëñ Maam Thierno waxee, ndax xam nga ni Poroxaan day di barab bi nga xam daanaka barab bu yéem la si yoonu murit, barab bu doy waar, ndax xam nga ni barab boobu Soxna Maam Mariam Bousso mi nga moom mooy waajur Serigne Touba Xaadimu Rasuul mii màggu borom daaru, maam léppam foofu la ko defee, te it fa lañ ko daj jamono yi mu toll nii. Mu mel ni tamit bu ñu déggee wax ji bu baax, borom Daaru Muxti daanaka ñu ngi ko tuddee ñoom moo di sëñ Ibrahima Sow. Sëñ Ibrahima Sow nag mu doon kenn si xaritu waajuru borom daaru, daanaka ba tax na wëllëre gu yàgg ak mbokkoo dem ba mu dubbee ko borom daaru. Bu ñu déggee tamit si li maam Thierno wax, borom Daaru Muxti ba mu gënee jamono daanaka Serigne Touba moo ko defal lépp ba aar ko aar goo xamante ne lenn si cëram du mooy Yàlla. Ba léegi rek xam nga ne borom daaru tamit moom Serigne Touba moo ko jàngal fiq ak tawxiid, jàngal ko lu bari, ba tax na Serigne Touba Xaadimu Rasuul daanaka moo ko tarbiya. Moo ko tarbiya bokk na si li nga xam mooy da ko daan maajalloo. Te Serigne Touba su ko daan maajalloo da ko daan ne bul dem si ñu am, demal si ñu ñàkk, ndax boo demee si ñu ñàkk daanaka ñoom li lew rek la ñuy dundee. Ba tax na saa bu maajalam ba ñëw, Serigne Touba da koy laaj nan la demee, nan la naka la, ndax jub na. Ba borom daal di insisté di ko ne waaw waaw. Kon ba mu mel ni kon foofu Serigne Touba moom dafa am lu mën a jàngale borom daaru, ba tax na mu koy maajalloo. Ndeyam rakam la, wante am lu mu ko bëggoon wan, am lu mu ko bëggoon jàngal, moo taxoon mu koy maajalloo. Ba tey borom daaru tamit bokkoon si ñi nga xam daanaka moo demoon Ndar, ndax xam nga ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul boo ko tubaab bi woloo laataa moo dem, borom daaru la yebaloon. Te jamono tubaab bi kàccooroon na kàccoor gu mel ni moom soo ko daan jox mbir wala lenn du ko nangu ak loxoom, li sépp si benn Xeetu tablier wala bool la koy teg mu dogale loxoom ak sa loxo. Ba tax na borom daaru bëgg Sëriñ Tuubaa yónnee lettre bi si ak njàmbaaram, si ak pastéefam, si gaynde gi mu doon, si gëm-gëm gëm gu mu gëm Sëriñ Tuubaa, yaakaar ji mu ko yaakaar ak gëm gëm gëm, tax na ba nangul jox tubaab bi si li nga xam moo di bool wala tablier. Dafa ne tubaab bi carrément: lii de su ma la ko mënul jox loxo ak loxo, ma delloo ko sa ka ma ko yabal mu ñëw joxal la ko. Moo tax wax jooju suñu moom daa dogal da see def baatin ba tubaab bi mujj nangu lettre bi loxo ak loxo. Mbokk taal mu mel ni daanaka duñ sori, ndax li ma doon wax yëpp sëñ Maam Thierno wax na ko, wante ñun dañ si doon sof rek. Xanaa di santaat rek yañ leen teewlu saa su nekk ñi si réew mi ak si bitim réew mi. Foofu laay jaayee di siyaare ki nga xam moo di maam Umu Xayri Mbàkke, di doomu Cheikh Amadou Kara, di sëtu sëñ Seydina Ousmane moom borom daaru, di siyaar njabootu borom daaru gi yëpp, di siyaar tamit sama jëriñ, sama xarit, sama sëriñ borom baax, ñoom sëñ Ama Mbàkke, njabootu Cheikh Amadou Kara bépp ñu ngi leen siyaar. Mbokk taale mu doon seen première numéro émission waxtaane waa kër sëriñ bi. Incha allah comme tey wax nañ leen li nga xam moo di borom daaru, incha allah bii di ñëw dañuy waxtaan ak ki nga xam moo di sëriñ Soñu Mbàkke. Ñu ngi sant bu baax sëñ Xaalim Diop, ndax xam nga ne moom saa su nekk mooy ànd ak man sur le terrain si émission bi. Jërë ngeen jëf.